الله أكبر، الله أكبر.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ne mooy attekat bu maandu ba, moom mi nga xamante ne dafa araamal tooñ ci boppam lu jiitu mu koy araamal ci nit ñi, araamal tooñ ci boppam lu jiitu mu koy araamal ci mbindeef yi. Loolee moo tax sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nettali nañu ni Borom bi subhanahu wa taala wax na ni: yéen samay jaam, man Yàlla de dama araamal tooñ ci sama bopp, ginnaaw loolu ma def ko mu doon lu araam ci seen biir, kon bu leen di tooñante. Ñu ngi julli tey sëlmal ci yonent Yàlla bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom mi nga xamante ne musta nangu ñu tooñ ci kanamam te daanu tooñ. Moom yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, nit fi mu toll ak taxawaay bu mu am musta tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël àqu jàmbur jox la ko fekk yelloo woo ko, wala mu xañ la sab àq fekk yaa ko yelloo. Abu Dharrin al-Ghifari radiyallahu anhu nee na bis dafa am jigéen joo xamante ne mu nga bokkoon ca Banu Maxzum, nekkoon ci ña ñuy woowee boroom yax yu rëy yi, ña ñuy woowee sang ya. Jigéen joojee ci ñooñu la bokkoon. Jigéen jooju Yàlla dogal mu daal di sàcc. Bi mu sàccee, ñu war a teg ci kawam attey Yàlla, mooy ñu war a dagg loxoom. Loolu jur coow lu rëy, ndax fa mu bokk, ndax gàcce gim nar a teg njabootam ak gàcce gim nar a teg askanam. Loolee tax ay kilifa ñëw ci Usaama ibnu Zayd ibnu al-Xaaritha. Usaama nekkoon ndaw lu jege woon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lool. Yonent bi bëggoon ko, bëggoon baayam, ba loolu ñëpp xam ko. Ñu ne nañ jaar ci moom, bu ko defee mu dem rammul ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu ko defee ndaw si daal di fay amende, ñu bañ a dagg loxoom, ndax buñ daggee loxoom kat loolu gàcce la ci moom, waaye gàcce la ci askan bi mu bokk. Usaama daal di dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko tiñul ci ndaw soosé, ne ko: yow yonent Yàlla bi, jigéen jii kat boroom yax bu rëy la, boroom nangam la, ci askan sàngam la bokk. Ay mbokkam ñoo ma yónni ne kat dañoo bëggoon ginnaaw ba mu nangoo ne moo def bàkkaar bi ba noppi, ñu bañ a dagg loxoom, waaye mu daal di fay, bu ko defee ñu daal di koy bàyyi. Ba mu waxee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daal di mer, daal di mer lool, ne ko: yow Usaama, ndax da ngay tiñu ci attey Borom bi subhanahu wa taala? Ndax da ngay ñëw di intercéder ci atte boo xamante ne attey Yàlla la? Maa ngi giñ ci Yàlla ni sama doom jii di Fatima, bu doon moom moo sàcc, damay dagg loxoom. Loolay maandute. Kookee mooy yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokki ci Yàlla, nañu ragal Yàlla dëgg dëgg ragal. Nañu xam ne bësa ngi sunu kanam, képp kenn ci ñun lu mu defoon ci jëf ju baax dana ko fa fekk, waaye lu mu defoon ci ay ñaawteef dana ko fa fekk. Te nañu xam ne sunu Boroom ku maandu la, du tooñ kenn. Inna Allaha la yazlimu mithqala darra. Yàlla nee na man seen Boroom, man Yàlla, du ma tooñ lu toll ni atome, du ma ko tooñ mindeef. Yàlla du tooñ. Wa ma zalamahum Allah. Yàlla nee na képp ku ma mbugal, xamal ne tooñu ma la, waaye yaa tooñoon sa bopp. Mbokk yi ci Yàlla, bis boobu kat mu ngi sunu kanam, nañ koy bàyyee xel. Bis la boo xamante ne Borom bi subhanahu wa taala mu ngi koy misaal ci Alquran, mu ne: yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara. Bépp bakkan, lépp lu mu defoon ci jëf ju baax, bu dekkee yawmal qiyaama dinañ ko ko gaaral. Yàlla na Yàlla def suñu jëf yu baax bari loolu keroog yawmal qiyaama. Waaye wa ma amilat min suu, lépp loo defoon ci jëf ju bon it, boo fa yeggee danga ko fa fekk. Yàlla na fekk sunu Borom jéggal ñu suñuy bàkkaar. Yàlla nee na keroog nit dana rëccu la mu jëfee woon ay bàkkaar, dana ñéegu, dana mbébét ak a neexoon Yàlla daal di def bés boobu nekk bés boo xamante ne du mës a yegsi.
Aka neexoon Yàlla sorile ko ak ay jëfam yu bon, ndax xam na ni jëf yooyu duñ jëriñ lu dul lor bu ñuy teg ci kawam keroog yawmal qiyaama. Mbokk yi ci Yàlla, nañu xam ne lislaam dafa ñoo sant ñu maandu ci suñu diggante, bañ di tooñante. Maandu te mooy bañ a tooñ, mooy ku nekk nga jox ko àq bi mu yelloo, ki am doole, ki amul doole, ki bokk ci askan bu rëy, ki bokk ci askan bu suufe, borom daraja ak ku amul daraja ñoo yem ci kanamu Yàlla. Ku nekk ci ñoom la mu yelloo ci ay àq nañ ko ko jox ba mat sëkk. Al imam Muslim rahimahullahu taala solo na xadis boo xamante ne Abu Hurayrata moo ko nettali, mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama nee na: boo leen dekkee yowmal qiyaama, borom bi subhanahu wa taala dana delloo aji borom àq gu nekk àqam. Moo tax yow mi nga xamante ne dañoo foqati sab àq fii ci kaw suuf, bul tiit, bul ragal, bul jaaxle. Xamal ne bu la ko Yàlla delloowut ci kaw suuf it, boo dekkee yowmal qiyaama, borom subhanahu wa taala dana la ko delloo. Moo tax borom subhanahu wa taala wax ne bu yowmal qiyaama, yonent alayhi salaam wax ne bu yowmal qiyaama borom àq gu nekk danañ ko delloo àqam. Waaye loolu nekkul rek ci doomu aadama yi, waaye mboolem mbindeef yi Yàlla dana leen àtte ci noonu. Mu ne buñ dekkee yowmal qiyaama, Yàlla dina indi ñaari xar, ñaari kuy yoo xam ne dañoo xeex. Benn kuy bi am béjjén, bi ci des amul béjjén. Bi am béjjén daa di gaañ bi amul béjjén. Yàlla nee na bu dekkee yowmal qiyaama danañ leen dekkil, danañ leen dekkil, daa di jël béjjén defal ko bi nga xamante ne amu ko woon, mu daal di fayu tooñ bi nga xamante ne tooñoon nañ ko. Buñ paree ci loolu, Yàlla def leen ñu doon poussière. Xam ngeen ne yowmal qiyaama lépp lu dul nit ak jinne, Yàlla da koy def poussière. Nit ak jinne, Yàlla dëkkal leen aljanna wala sawara. Ànd ak ni mala yi ak bàyyi ma yi poussière la ñuy doon. Ànd ak loolu yëpp, borom subhanahu wa taala dafay atte seen diggante ba noppi, ba ku nekk ci ñoom jot sa àq, mu doog a atte, daal di leen def di doon pënd. Mbokk yi ci Yàlla, bu fekkente ne ay mala yu doon xeex ci kaw suuf, ñaari séq yu doon xeex, ñaari xar yu doon mbëkkante, ñoom la Yàlla di atte seeni diggante, fa kayfa li nga xamante ne mooy dox ci suñu diggante ñun ay doomu aadama? Mbokk yi ci Yàlla, dañu xam ne tooñ bàkkaar bu ñaaw la, bàkkaar bu salte la, waaye bàkkaar la boo xamante ne du jural boroom lu dul rëccu yowmal qiyaama. Ana ñaata ci ay xeet Yàlla alak ndax tooñ? Ana ñaata ci ay communauté la fi Yàlla jële, wala Yàlla toroxal leen, wala Yàlla teg ci seen kaw ay nattu ak ay fitna? Ndax lan? Ndax tooñ. Imma tooñ buñ doon tooñ, wala tooñ buñ doon seetaan. Seetaan ñi am doole di bundu xatal ñi néew doole, seetaan ñi am kattan, am pouvoir, di bundu xatal ñi nga xamante ne ay baadoolo lañ. Loolu mooy jur lan? Borom subhanahu wa taala mere leen, wàccee ci ñoom nattu yoo xamante ne day tege ci ñi doon tooñ, waaye day tegewaale it ci ñi nga xamante ne mënoon nañoo tere tooñ, mënoon nañoo dox ci diggante seen diggante ak tooñ, waaye dañoo seetaan. Yàlla boole leen nattu yi ak mbugal. Yàlla nañ ci Yàlla musul. Borom subhanahu wa taala nee na: ana ñaata ci ay xeet laa fi alak, jëlee leen fi ginnaaw ba tooñ fasee ci seen biir, ma daal leen sànq, daal leen alak, daal di leen wuutal, indi fi beneen xeet boo xamante ne du ñu tooñ, ñu daal leen wut. Mbokk yi ci Yàlla, tooñ nag buñ ko waxee, bàyyil xel ne ñetti xeet la. Tooñ bi ci jiitu mooy tooñ bi nit ki di tooñ boroomam, mooy jamono ji nga xamante ne bàyyi nga fi sa borom bi la bind, wërsëgal la, bàyyi nga fi Yàlla mi nga xamante ne moo bind asamaan ak suuf, wàccee taw, saxal gàncax gi, gàddu wërsëgu jaam yi, gàddu seen nekkin, di wéral, moom mi nga xamante ne moo yor dund jox ko, di faat ku ko neex, moom mi nga xamante ne mooy doxal àdduna ak li ci biiram, moom mi nga xamante ne mooy kii yelloo ñu jaamu ko, nga bàyyi ko fi, jël keneen wala leneen, jël àqi borom bi subhanahu wa taala jox ko ko. Moo xam da ngaa jaamu keneen ku dul Yàlla, wala nga jaamu Yàlla ba ko boole ko keneen, loolee tudd bokkaale. Jamono ju koy def, yaa ngi tooñ sa borom, ndax da ngaa jël àq bi mu moom nga jox ko ku ko yelloo wut. Loolee moo tax Luqmaan keroog ba muy waar doom ja, bokk na ci lim ko njëkk a wax, daf ko ne: yow sama doom, bul bokkaale, bul bokkaale, ndax bokkaale tooñ la, te tooñ bu rëy la, ndax ka ngay tooñ moo màgg te mooy borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi ci Yàlla, tooñ boobu nag moom la Yàlla wax ne képp ku dekki yawmal qiyaama te ëndaale woo ko, képp ku dekki yawmal qiyaama te ëndaale woo ko, Kookee ci sécurité ngay nekk, ci dal ngay nekk, kookee ku gindeeku nga. Moom la Yàlla subhanahu wa taala di wax naan: alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahum al amnu wa hum muhtadun. Yàlla nee na ñi nga xamante ne dañoo gëm Yàlla te seen gëm Yàlla googee tilimalee wuñ ko bàkkaaru tooñ, te mooy bàkkaaru bokkaale, Yàlla nee na ñooñu danaa leen defal dal, ñooñee ñi nga xamante ne dañoo gindeeku. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Mbokk yi ci Yàlla, bàkkaaru bokkaale tooñ bu rëy la boo xam ne Yàlla dafa ñoo wax fa muy mujjee ak ñun ci képp koo xamante ne dee nga yóbbaale ko. Képp ku dee yóbbaale bàkkaaru bokkaale fekk tuuboo ko, na la wér ne borom bi dana la mbugal. Ànd ak ne mooy ki ëpp yërmande, mooy ki dàq jéggale, mooy arhamur rahimin. Ànd ak loolu yépp, moom Yàlla dafa wax ne inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi. Moom Yàlla kat du jéggale ñu koy bokkaale, waaye lu dul bokkaale nag, ku ko dekkiwaale yawmal qiyaama, mën na laa jéggale ci mbaaxam. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Képp ku ko faatuwaale, Yàlla wax na ni doo dugg aljanna. Du samay wax de, waxi borom bi subhanahu wa taala la. Yàllaa ko wax ci làmmiñu yonent Yàlla Isa ne innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wa ma lilzalimina min ansar. Yàlla nee na képp ku bokkaale Yàlla, Yàlla araamal ci yow aljanna. Yàlla nee na sa wàccuwaay sawara la, te amul kenn ku la mën a dimbali. Mbokki ci Yàlla, kon ngalawaay dañu nafar suñuy pas-pas, xool suñu diggante ak suñu borom, tuub suñuy bàkkaar. Bu dee dañoo bokkaale te tey ko, nañu tuub jéggalu Yàlla. Bu dee tayuñu ko, Yàlla ñu ko Yàlla baal. Ndax kat dekki yawmal qiyaama yóbbaale bàkkaaru bokkaale, dara gënu koo diis, dara gënu koo métti. Yàlla ci Yàlla musal. Mbokki ci Yàlla, ñaareelu xaaju tooñ bi mooy tooñ bi nga xamante ne nit ki dina ko tooñ boppam ci def yu ko Yàlla tere, def ay bàkkaar. Tooñ boobu nag, boo ci bëggee set, tuubal say bàkkaar. Yàlla nee na: qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jamia. Yàlla sama borom subhanahu wa taala am ngay wax naan: yéen sama jaam yi nga xamante ne da ngeen a tooñ seen bopp, nuuru ci ay bàkkaar, Yàlla nee na bu leen découragé, boo leen ma jéggaloo rek ma baal leen, ndax man Yàlla kat mbooleem bàkkaar yi ku ko tuub ma jéggal ko. Kon bu tooñ bi ngay tooñ sa bopp ci jëf ay bàkkaar, tooñ boobu tax Yàlla subhanahu wa taala di wax naan wa ma zalamahum Allahu walakin kaanu anfusahum yazlimun. Tooñ boobu, ngalawaay tuubal say bàkkaar, jéggalu ko. Yonent bi alayhi salaam nee na man taaba taaba Allahu alayhi. Képp ku tuub Yàlla baal la. Ak bàkkaar bi nu mu rëy rëy ak nu mu màgg màgg, boo yëkkatee say loxo de: yow Yàlla, maa tooñ de, waaye yaay arhamur rahimin, yaay gaafiru dambi wa qaabilu taw, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. Yàlla subhanahu wa taala jéggal la. Kon tuubal say bàkkaar, boo ko defee nga daal di maandu sa diggante ak sa jëmmi bopp. Mbokk yi ci Yàlla, ñetteelu xeetu tooñ bi te mooy bi ci gën a doy waar, mooy bi nga xamante ne Yàlla subhanahu wa taala da ciy rocc ci loxoom, mooy tooñ bi nga xamante ne moom la nit ki di tooñ ay mbokk jullitam. Tooñ boobee nag bu mat a ragal la. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax naan: kullul muslimi ala al muslimi xaram. Yow jullit, na nga xam ne sa mbokk jullit léppam dafa araam ci yow. Dafa araam nga tooñ ko ci deretam, dafa araam nga tooñ ko ci alalam, dafa araam nga tooñ ko ci deram. Bul yegg ci deretam, bul tuur bakkanam, bul yegg ci alalam, bul ko jël ci lu dul lu mu gërëm, waaye bul yàq deram, ndax yooyee yépp dafa araam ci yow nga yegg ca. Bokk ci Yàlla, nañu xam ne tooñ yi nga xamante ne dañ koy tooñante suñu biir lu rëy la ci kanamu borom bi subhanahu wa taala, lu màgg la. Ba tax na ni nañ koy jéggaluwante, yiñ ci yëg nañ koy jéggaluwante, di ko jéggalante, yiñ ci yëgul dañuy bari lu ñuy saraxe, dañuy bari lu ñuy saraxe, ndax àq yi dox suñu diggante bari na lool. Ñaata yoon nga wax ci sa mbokku jullit loo xamante ne yellut fekk yëgoo ko? Ñaata yoon nga def loo xam ne yaa ngi koy tooñ fekk yëgoo ko? Dañuy jéggaluwante, di jéggalante, te dañ bari lu ñuy saraxe. Mbokk yi ci Yàlla, nañu xam ne tooñ dafa am ñetti règle yoo xamante ne dañuy tourner ci li ko wër te duñ ko rëcc mukk. Tooñ, képp kuy tooñ wala képp ku ñuy tooñ, bàyyil xel ñetti règle yi. Bu ko defee, boo doon tooñ di nga dellu ginnaaw. Bu dee dañ la doon tooñ, di nga bàyyi tooñ. Boo doon tooñ, di nga bàyyi tooñ. Bu dee dañ la doon tooñ, di nga mën a muñ. Règle bu njëkk bi mooy lan? Mooy xamal ne sa borom mu ngi gis lépp.
Xamal ne sa borom dara ump ko, dara rëcc ko, lépp gis na ko. Dafa fekk ne moom Yàlla yàkkamtiwul, moom Yàlla subhanahu wa taala yàkkamtiwul. Ñun ñoo yàkkamti, ndax ñun temps bi daf ñoo yéem. Xoolal li xew Palestine, ñaata at depuis 1945 ba léegi, ñaata at ñu ngi leen di tooñ. Léeg-léeg nga gis ku dem ba découragé ni xanaa ñii nekkul ñooy ay jullit, xanaa du ñii la Yàlla dig na dina leen dimbali. Ankañ, waaye Yàlla subhanahu wa taala yàkkamtiwul. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Li xew Palestine boobu ba léegi, ci bëtu Yàlla, ci taawu Yàlla, tollut lu dul ay waxtu wala ay minutes, ndax Yàlla benn fan ci moom mooy 1000 fan, mooy 1000 at ci ñun. Benn fan ci Yàlla mooy 1000 ans ci ñun. Kooku yàkkamtiwul. Ñaareel ba, jaam bi mënta rëcc ci boroomam. Wala fi dañuy wax naan sàcc bu dul rëcc dafa yàqee nelaw. Ginnaaw kenn mënta rëcc boroom subhanahu wa taala, boroom subhanahu wa taala yàkkamtiwul. Waaye nag bul yaakaar mukk ne Yàlla yëgul. Boroom subhanahu wa taala mu ngi wax naan wala taxsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun. Bu leen yaakaar mukk ne Yàlla subhanahu wa taala aji sàggan la wala aji ñàkk a yëg la ci li nga xamante ne tooñkat yi ñu ngi koy def. Waaye lan moom borom subhanahu wa taala, innama yuaxiruhum, moom Yàlla daf leen di yéexe rek, yàkkamtiwu leen, daf leen di yéexe ba keroog yawmal qiyaama, yawma bés bi nga xamante ne tashxasu fihi al absar, bés bi nga xamante ne Yàlla day samp tooñkat bi, mbooleem àdduna tiim ko di ko xool, borom subhanahu wa taala di ko atte. Keroog la borom subhanahu wa taala di atte, atte bi nga xamante ne mooy atte bu mujj. Atte boobu borom subhanahu wa taala yàkkamtiwu ko. Tooñkat bi bu mu la war mukk ne yaa ngi tooñ démb ak barki démb te dara fekku la ci. Yonent bi alayhi salaam nee na inna Allaha la yumli lizalim hatta ida axadahu lam yaflituhu. Mu ne borom bi subhanahu wa taala danay jay aji tooñkat bi, di ko jay, mu continuer di tooñ, tooñ bi di ko jig, mu naan maa ngi koy def te dara fekkuma ci. Fekk borom bi subhanahu wa taala mu ngi lay waajalal bés bi nga xamante ne daf lay jàpp, war laa mbugal, bés boobu doo ko rëcc. Moo tax bu mu la loor mukk yàgg bi nga xamante ne yàgg na ko mbooloo wala ab kuréel wala ab doomu aadama ñu teg ci kawam injustice, loolu bu mu la war mukk. Xamal ne sa borom subhanahu wa taala day yéex wala mu gaaw, waaye dana àtte diggante jaami. Mbokk yi ci Yàlla, ñaareelu règle bi, nañu xam ne ki ñu tooñ, jamono ji mu yëkkatee ay loxoom di ñaan borom bi subhanahu wa taala, monte ku bon la, monte bàkkaarkat la, monte mooykatu Yàlla la, monte bi yéeféer la, na nga yëg ne jamono ji mu yëkkatee ay loxoom ñaan Yàlla, Yàlla atte ko, ñaan boobu Yàlla da koy nangu. Kon nañu ragal ñaanu ki ñu tooñ. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na tooñkat bi kat jamono, wala boo ki ñu tooñ, jamono ji mu yëkkatee loxoom di ñaan, mu ne ñaan bi malaaka yi dañ koy këf, daal di fëq asamaan, fëgg borom bi subhanahu wa taala, jël tooñ bi gi gaaral ko borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee borom bi subhanahu wa taala dafay waat ne maa ngi giñ ci sama tedd nga man Yàlla, wa izzati la ansurannaka walaw ba'da xiin. Maa ngi giñ ci sama tedd nga man Yàlla ne yow sama jaam bii ñu tooñ, danaa la delloo sa àq, danaa la dimbali, moonte ginnaaw diir lay doon. Kon jamono ji nga xamante ne ki ñu tooñ mu ngi yëkkati ay loxoom di ñaan, yëgal ne ñaan boobu Yàlla da koy nangu. Kon nañu wattandiku tooñu ki ñu ñaanu ki ñu tooñ. Loolee moo tax keroog ba Yonent bi alayhi salaam di yónni Muaaz ibn Jabal ca Yaman, bokk na ca lam ko yebee woon, daf ko ne na nga wattandiku ñaanu ki ñu tooñ, ndax da ngaa dem di jiite mbooloo, da ngaa dem di jiite askan, da ngaa dem ngir nekk fa représentant wu état, da ngaa dem ngir nekk fa chef d'état, da ngaa dem ngir jiite. Ngal la waaye njaboot gi ngay jiite, fexeel ba bu leen tooñ, fexeel ba bul nangu seen àq, fexeel ba bul teg injustice ci seen kaw. Ndax kat jamono ju ñu yëkkatee seen loxo di ñaan, na nga yëg ne ñaan boobu Yàlla da koy nangu. Moo tax injustice yi ñuy dund ci suñu réew ak yeneen réew, nañ ko muñ te Yàlla tax, muñ gi gën a rafet, te xam ne day yàgg wala mu gaaw, waaye bu ñu yëkkatee suñuy loxo ñaan suñu boroom, amul dara lu téye lu dul ne ñaan boobu Yàlla dina ko nangu. Mbokk yi ci Yàlla, ñetteelu règle bi mooy nañu xam ne ki tooñ wala ki ñu tooñ, maadaama suñu mbokk jullit la, dafa jaadu ñu jàppale ko. Moo tax Yonent bi alayhi salaam daan wax naan na nga dimbali sa mbokk, moo xam dafa tooñ, moo xam dañ koo tooñ. Anas Ibnu Malik wax dañu Yonent bi alayhi salaam nee na unsur axaaka zaliman aw mazluman, na nga dimbali sa mbokk jullit, moo xam dafa tooñ, moo xam dañ koo tooñ. Bi mu waxee loolu, kenn ci saxaaba yi daal di jóg Ne ko: yow yonent Yàlla bi, sama mbokk de buñ ko tooñee, xam naa nu ma koy dimbalee, ndax dinaa jàpp ci loxoom xeexal ko ba keroog ñu koy delloo àqam. Mu ne waaye li ma jaaxal mooy naka laay dimbalee sama mbokk jamono joo xamante ne xam naa ni moom moo tooñ. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee ko ni nga koy dimbalee mooy lan? Mooy nga téye ci loxoom, téye ko, xamal ko ne yaa nekkul ci dëgg, xamal ko ne yaa tooñ, bàyyil tooñ bi nga nekki. Jamono ji ngay téye loxoom di ko gàllankoor ba du mën a tooñ, jamono jooju yaa ngi koy dimbali. Kon mbokk yi ci Yàlla, nañu xam ne Borom subhanahu wa taala ku maandu la, Borom subhanahu wa taala ku dara umpul la. Réew mii liñ fiy gis ci injustice jéggi na dayo. Borom alal yaa ngi tooñ ñi néewle, borom baat yaa ngi tooñ ñi nga xamante ne seeni baat dégguñu ko. Nit da lay tooñ ba noppi ngeen dellu ca kanamu yoon, yoon jox ko dëgg faf. Waaye nag nañu xam ne Borom bi subhanahu wa taala, inna rabbaka la bil mirsad. Borom bi subhanahu wa taala mu ngi ñuy fuglu, sunu dara ump ko. Képp koo xamante ne yaa ngi dund injustice, na nga muñ te Yàlla tax. Te jamono joo yëgee ne bunt yëpp tëje na, justice tëje na, police tëje na, gendarmerie tëje na, préfet tëje na, chef de quartier tëje na, imam tëje na, yëgal ne am na bunt boo xam ne du mës a tëju. Mooy jamono ji ngay wéet ak sa borom, yëkkati say loxo, diis ko sa soxla, xibaare ko ci li nga xamante ne moo la ko gën a xam, te mooy tooñ bi nga xamante ne teg nañ ko ci sa kaw. Nga ñaan ko yow Yàlla, moom Yàlla mu delloo la sa àq, dana la ko delloo. Beneen bi ci des mooy nañu xam ne bu ñu dekkee yawmal qiyaama, Yàlla dina attewaat. Lu waay atte woon fii ci kaw suuf, tegu ko ci dëgg, Borom subhanahu wa taala dina ko attewaat, te atte boobu mun na mbugal mbindeef yawmal qiyaama. Yonent alayhi salaam waxoon na ni attekat yi ñett lañu, ñaar ñaa nga sawara, kenn ki mooy dugg aljanna. Ñaar ña jëm safara mooy ki nga xamante ne xamut dëgg ba noppi bëgg a atte, kooku sawara la jëm. Ñaareel bi mooy ki nga xamante ne daa xam dëgg ba mu leer ko ni lii mooy dëgg, ba mu leer ko ni mbindeef bii dañ koo tooñ, mu daal di jël dëgg jox ko ki nga xamante ne moo tooñ, kooku sawara la jëm. Ki jëm aljanna mooy kan? Mooy ki xam dëgg ba noppi àtte ci dëgg. Kon mbokk yi ci Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jiit yoo xamante ne dañuy àtte ci dëgg. Àq yi nga xamante ne mooy dox ci suñu diggante, Yàlla nañu ko Yàlla baal, Yàlla ñu jéggalante. Ñu ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di soññ suñuy mbokk nañuy baale. Borom subhanahu wa taala daganal na fayu, daganal na fayu. Dafa ne boo leen di fayu, fayu leen lu toll ni liñ leen tooñ. Li muy bañ mooy ñu tooñ la, nga fayu fayu bu ëpp lañ la tooñ. Bi misli ma uqibtum bi. Misaal bi may joxe toujours mooy ki la ne da ngaa ñaaw, boo bëggee fayu da nga koy naan yow tamit da ngaa ñaaw. Boo ko nee yaa ma gën a ñaaw, mooy tooñ nga ko, ndax da nga kaa wax lu ëpp lim la wax. Waaye ànd ak loolu yëpp, Borom subhanahu wa taala dafa ne wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin. Boo leen muñoon nag mooy li gën, ndax Yàlla subhanahu wa taala fayam moo ëpp yool. Moo tax nañuy baalante di muñalante. Ya saa sam nee na alladi yuxaalitu nnaas wa yasbiru ala adaahum xayrun min alladi la yuxaalitu nnaas wa la yasbiru ala adaahum. Ki nga xamante ne dafa dëkk ak nit ñi, nekk ci société bi, ñu koy tooñ di ko lor, muy muñ, mu ne moo gënal Yàlla ki nga xamante ne dafa beru, du tooñ kenn, kenn du ko tooñ, ku ko tooñ du la muñal. Kon nañuy muñalante di jéggalante. Leen li ci des mooy nañuy dimbali ki ñu tooñ, nañ bàyyi seetaan, nañ bàyyi seetaan injustice di tege ci kaw mbindeef yi. Ki nga xamante ne dañ koo tooñ, nañ ko dimbali ba mu jot ci àqam, ndax loolu mooy maadute bi Yàlla bëgg ci ñun. Yàlla ñu Yàlla jéggal. Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudalla aw nazlima aw nuzlama aw najhala aw yujhala alayna ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka alkhayra kullah wa na'udhu bika allahumma min alsharri kullih عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم ألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك عيشة السعداء وميتة الشهداء ومرافقة الأنبياء يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أصلح ولاة أمورنا. اللهم أصلح ولاة أمورنا. اللهم أصلح ولاة أمورنا. اللهم ول أمرنا خيارنا. اللهم ول أمرنا خيارنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا وارزقهم بطانة صالحة تعينهم على الحق وترشدهم إليه يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل.
Aqulu qawli hada wa astaghfiru Allah al-azim li wa lakum min kulli dhanbin wa khati'a, fastaghfiruhu wa tubu ilayhi, inna rabbi ghafurur rahim. Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa aqim as-salah.
الله.